Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.
Internet yi ñuy topp, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen jaajëfal ci teewlu bi. Tey nag ñu ngi fi nga xamante ni moom moo di Nord Foire. Li ñu fi indi muy appel bi nga xamante ni Seydina Limamou daal dina koy woote. Yaa Awa di ab taalibe boo xam ne ku ko gëm la, ku ko bàyyi xel la, waral mu daal di koy woote. Woote ko nag fii ci Nord Foire, mbokkam yëpp teew. Ginnaaw bi ma la ndokkale, Yaa Awa, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay, maa ngi nuyu, maa ngi ndokkeel ñëpp, umma islamique bi yëpp laay wax, parce que woote Baye Laay bi du yëfu kenn, ñun ñëpp ñoo ko bokk. Maa ngi ziare ñëpp, ziare ahlu bayti rasul, ki ci gën a mag ba ci gën a ndaw. Di sant bu baax nag, parce que Yàlla bu la mayee nga fekke ak tal, da ngay sant. Te moo cant bi may wax, doon ko wax daaw, wax ko daaw gi, moom laay wax ren, parce que ku santul nit doo sant Yàlla. Waaye cant gi kenn laa ci jiital, mooy ki nga xamante ne moom moo tax ñu toog am force, ñu toog am benn wéeruwaay bi ci moom, muy suñu waajur, parce que lii yëpp moom la fi. Man dama ne woon sax du ma def appel, Mais lu mu bëggoon la, loo xamante ne genre bu daan am heure bi fi la koy fekk.
Seen micro.
Kon du neex sax ñu am bés gisuñu ko. Sama manquement, mais sant Yàlla. Man sama sant du ma ci jiital kenn ku dul Chérif Ousseynou Laye, sama yaakaar tey ak ëllëg. Moom rek laay sant, moom rek laay ndamoo, moom rek laay tiitaroo. Mais daal li ma xam mooy di sant Yàlla bu baax, julli Seydina Limaamu alayhi salaatu wa salaam, sant sama ñaari waajur.
Yaa wax nga ko, nga ne tey li waral nga di ko woote bokkoon na ci sa waajur bu jigéen. Tey nekk premier appel bi nga xamante ni yaa ngi koy def sans sa waajur bu jigéen. Moment yi am na benn tristesse boo xam ne mën naa ni nemmeeku nañ ko ci yow.
Massa waay. Massa, tiens bon rek, ñu door ko vite fait.
Massa, ñu bësante xol bi. Tey bésu Seydina Limaamu la nag, faaw nga fierté la, mais sant sant Yàlla internet yi, parce que nag comme ni ñu ko waxee, yaa dafa nekkoon koo xam ne ku jege woon way juróom bu jigéen la, ku ko bëggoon loolu la, fonk ko. Tey nekk premier appel bi nga xam ne gëstuwul gis ko, te ñàkkul tristesse boo xamante ni gis nañ ko ci yow, mais ñàkkoo parce que gis nañu say mbokk yaay teew fi, ñoom ñëpp ñëw jàppale la sa bés bi. Da ngay bësante xol bi rek mën a wax ak internet yi. Yaa lan ngay dénk say fans ngir ñu tàggatoo, ndax xam naa ni moment bii nii sensible na pour nga mën a continuer wax.
Lenn rek lay wax, am sa waajur da ko fonk.
Salaamaaleykum. Oh, da ngay arrêté après nga ñëwaat fekk mu ñëw. Oh, mu ñëw, mu ñëw, waaw, ñëwal.
Yàlla na la ko Yàlla Yàlla boo ñëwee sa benn morom.
Mais yéen laa am, yéen a samay mbokk.
Bëgg sa yaay ba mu xëy dee, di tarbiyu sa yaay, di tarbiyu sa baay.
Bëgg ñëpp laa la bëgg ñëpp. Lu mu am bokk na ak ay mbokk.
Loo am
Tey boo tabaxul étage, jëndooy oto, jëndooy kër.
Yow yal na la Yàlla teg loxo.
Billaahi te da koy teg loxo sax.
Yal na la Yàlla teg loxo. Yow touché wuñu si li ñuy wax ne li yaa ko def ñu wax.
Billaahi day teg loxo.
Yaa ko def ñu wax. Waa Ndiayeen ñoo toog nii. Waa Ndiayeen ñoo toog nii.
Toog nii.
Waa Ndiayeen ñoo toog
bàyyi suñu yitte ñëw. Mënoon
Boo ñu yëgul woon duñ fi teg suñu tànk.
Dañuy dem doxi leneen.
Boo ñu faalewul woon ñëwuñu fi.
Sonn tay.
Xaaruñu ñu yëgal ñu.
Jàmm rek lay am. Barke Seydina Jàmm rek nga am billaahi.
Boo meloon nee sa benn mbokk du fi ñëw.
Billaahi.
Boo meloon nee sa benn mbokk
Boo ci faalewul woon billaahi duñ la faale. Boo ci yëgul woon billaahi duñ la yëg. Waaye saa bu la gisee yëg na kayit bu mag a mag a mag jox la.
Mi ngi ree.
Billaahi.
Star laa dama jaamu kenn. Boo ñëwee di jaamu nit ñi da ngay summeeku.
Sonn na si ñëpp, sonn na si ñëpp, ku xew la nga sonn si. Yal na la Yàlla fay sa xol.
Da koy fay xolam sax. Da koy fay xolam.
Mariage bi bañ naan fataaya fataaya daa dem commande ay commande ay fataaya doon ko barke.
Dëgg yàlla.
Waaw Aïda, nii rek nga def Aïda.
Lalal nañ la Aïda, lalal nañ la.
Dafa yeex yow asu nga bàyyi ba ñi ñuy wax ba pare ngay soog a jël.
Seedeel la ko loo ci wax.
Li ko waxal nii du benn jàmbur, ay mbokk rek la.
Say mbokk la de. May ma rek.
Ko def de.
Moo waxee ñoom ñëpp noppi, moo waxee rek ñoom ñëpp noppi.
Bu ñu nee nit baax na, dañ naan ndax mbokk yaa ko wax. Looy wax ci seede mbokk yi yaa wax.
Ba pare mën a def social nag, loo ko lu mu la defal boo ko waxee mu bala. Man xam naa si dara man. Barke Xalifa Maalik, billaahi wallaahi, sama yaay dafa feebar, gisuma kenn, moom mi laa gis, moom moo ma doole. Wallaahi wala azim, da ngay am lu baax foofu. Sama yaay ba mu feebaree gisuma kenn, yow kese laa gis. Waaw, boo ma woowee foofu damay ñëw.
Am nañu feneen fu ñu mën a dem, waaye nit ñu def moo tax ñu bàyyi ñëpp ñëw ci yow.
Boo ne nit Xaw ma nu ma koy def.
Aka ñoo mat. Boo ñu amee personnalité, xool ñi moom ñoo yor jooy yi moom.
Te ñu ne ay mbokkam lañ.
Waaw, doomi nijaayam yaa ngi nii, kee yaayam lañ ko tuddee. Doomi nijaayam yaa ngi nii toog, kee yaayam lañ ko tuddee. Ñun ñëpp rek am nañu feneen fu ñu mën a dal ak feneen fu ñu mën a dem, waaye yaa Awa moo ñu bëgg, teg ñu place, fonk ñu. Bu ñu dajeeg moom ñoom programme, ku nekk mu ngi ut lu mu la jox. Ah, ba mu melee nii ba léegi, ba mu juddoo ba léegi, juddu ci suñuy loxo ba léegi, changé wul. Du coup du xewlee lu mu xewlee, lu mu tuuti tuuti dañuy ñëw. Ah, seen taaw kër a ñu ne Baye Seydi ah.
Bay ñaawalul dara moom.
Baa ngi ne ñaawalul dara.
Ñaawalul dara.
Taaw bi taaweekuwul.
Ay mu ne leen am doo leen demee jox leen seen.
Jëlal kii day jooy. Kay malaajo bañ defoon ca ginaar yi lañ leen di jox ngeen
Dëgg yàlla.
Moo ko def de, moo ko def.
Yoff bari na, Yoff bari na ay dalukaay, waaye tey ñun ñëpp a jóge nañu ñëw fii.
Ay magam Xam na li ko war ci nit ñi mu di ko.
Dëgg yàlla.
Kay malaajo bañ defoon ca ginaar yi lañ leen di jox ngeen
Dëgg yàlla.
Moo ko def de, moo ko def.
Yoff bari na, Yoff bari na ay dalukaay, waaye tey ñun ñëpp a jóge nañu ñëw fii.
Ay magam Xam na li ko war ci nit ñi mu di ko.
Dëgg yàlla.
Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur. Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.